Agenda national bi, da nga ciy gis ne réew mi ci ñi xarañ rek lañ ko teg. Xooluñu naan ay taf yëngal fii wala nangam, parce que ñi ñu tabb wóolu nañ ki ñu fal, waaye ñi ñu tabb wóolu nañ leen. Te ku ñu war a dàq it, duñu xiiri xaala ci dàq la. Ku fa yor sa làmmiñ toog ba pare teewoo sa làmmiñ, comme ki wax léegi, ki nga doon tudd léegi, wala keneen ak keneen koo xam ne ci wàllu protocole wala nangam ak nangam, ay suñu xarit laa, ñoo bokkoon fii nangam ak nangam, intérêt général la ñuy sàmm. Soo da nga fay toog efficace di def li ñuy def, wala nga yor saw làmmiñ di wax loo war ta wax, ñu tebbi la teg keneen. Parce que nag réew mi moo ñu ëpp doole ñun ñëpp. Ndegam Ousmane Sonko moom moo xool gënoon faa jekk, ëpp légitimité, joxañ keneen ñuy doxal, kon amuñ complexe kenn.
Mais Jaraaf, bala ñu dugg nag, parce que temps mi ngi njëkkante temps bi. Marche bi nga xam ne, bon, je l'ai pas dit. Assane Diouf et autres. Lépp xëpp nañ ko seen discours. Léegi li ma la bëgg a laaj mooy dafa am benn waay boo xam ne dafa toog pas kat muy wax ci Macky Sall daanaka dafa seetaan Farba Ngom. Démb ñu gis tey ci benn poste jékki moom démissionné na. APR lan la nar a doon ëllëg su nekkee nit ñi ngi sentir ni APR ñor la nag? Ah bon? Jékki Diop même fa démissionné.
Sama yoon newul ci
Farba Ngom, Macky Sall seetaanu ko.
Sama yoon newul ci APR. Je suis plus de l'APR. Jéggi Diop dugg génn, c'est pas mon problème, affaire am la, n'est-ce pas? Li nga xam ne moom laa bëgg apporter.
Marche de l'opposition, ouais.
Voilà.
À Genève.
Marche bi moom dinaa ci wax. Mais affaire APR rek, ay Jéggi Diop ak yooyu.
Allez-y.
Vraiment du ma toog fii nag.
Allez-y.
Dimanche, bàyyi sama kër, bàyyi sama njaboot, jàkkaarloog askan bi.
Allez-y. Allez-y.
Di ci attardé wu.
Parlons la manifestation.
Li nga xamante ne nii nag mën naa cee wax mooy ay Sénégalais yu jógee de partout daa di ñëw daje Genève parce que dañuy yëkkati seen kàddu. Dañ ko woddu noonu rek ay manifestation X, Y ou Z, mais Abdou Nguer leen tax a dem. Loolu mooy dama ci sawar a wax, c'est-à-dire ce Abdou Nguer la bi gars yi di bëgg effacer, ce Abdou Nguer la bi gars yi di jéem a tuutil, ce Abdou Nguer la bi gars yi bañ a accepter bokk gi mu bokk ci société bi, bañ ko jox place am, parce que ku am place la aujourd'hui ci société bi, kuy wax la nit ñi di ko dégg, baatam bari fu muy àgg, mu bari ñoo xam ne nii moom moo leen di dundal ci kàddu. Dafa jot ñu jox ko gëddëm. Jox ko gëddëm, xam nga mooy lan? Doole giñ koy jaay, bàyyi ko. Kidnappé bii ñu def ko, mais ñu libéré ko, mu dem ci këram. Loolu mooy li nga xamante ni mooy jàngat bi ñuy am ci marche bi nga xam ne ay doomu Sénégal ñoo jógee de partout, Europe ba États-Unis, dem daje Genève pour yëkkati fa seen kàddu di ñaawlu kidnappé bii nga xam ne dañ ko kidnappé Abdou Nguer. Xamuñ nag ne plus ñu koy téye, plus Abdou Nguer di liggéey, parce que dafa nekk ci biir, mais mu am ñu nekk fii ci biti ñoo xam ne nii dinañ fi taxaw taxawaayam. Man dey, man Jaraaf Ndaw, ba Abdou Nguer di génn, fu ma toog dinaa fa tudd turam, dinaa ko yëkkati, dinaa ko sargal, dinaa Abdou Nguériser sama communication. Lépp lu may yëkkati comme kàddu, dinaa fexe mu nuru bu Abdou.
Da nga koy Abdou Nguériser sa communication.
Sama communication.
À 100% ou bien à 50%?
À 1000%. Parce que Abdou Nguérisé, voilà, c'est important loolu, c'est une très bonne question. Abdou Nguérisé suma communication dafa am solo nga laaj ma, parce que dama bëgg Sénégalais yi xam lan mooy Abdou Nguérisé sama communication. Xam nga Abdou Nguérisé sama communication mooy lan? Abdou Nguérisé le débat, xam nga mooy lan? Bi ci jiitu mooy di wax dëgg, bañ a fen. Abdou Nguer du fen. Boobu mooy bi ci gën a intéressé Sénégalais yi. Abdou Nguérisé le débat, Abdou Nguérisé la communication, mooy fexe ba boo toogee ci plateau jàkkaarloo askan bi di wax, lépp looy wax mu bañ a doon ay wax.
Mais da nga ne da ngay Abdou Nguériser yow say wax à 1000%, nangul nañ la ko, doo am insolence, j'imagine.
Déggoo, boo ma bàyyee kay ma wax.
Dama lay laaj parce que boo jëlee, boo bëggee jël nit nga ne ñu muy communiquer, da nga bëgg a jël 1000%.
Soo ma bëggee
Doo bàyyi dara, moo tax ma lay laaj en fait.
Moo sax xam nga, c'est-à-dire gis nga laaj li nga ma laaj dafa am solo. Takkal gi ñu koy bëgg a takkal, sama réponse dama bëgg a leeral ne takkal yi ñu koy takkal dara du ci dëgg. Yéen fi ngeen bëgg a dëkkal Abdou Nguer.
Mais Wax bi, mais bu personnel di wax ji.
ñiy wax ci Abdou Nguer. Non, dama ne.
Non mais
Non, dama ne, parce que yow yaa fi indi, yow yaa Voilà, les questions bi nga Les questions bi nga posé, dama ci sawar a tontu.
Non, dama lay poser question. Sama liggéey laay def.
Abdou Nguérisé le débat, xam nga mooy la.
Mooy lan?
Parce Parce que xam nga man kilifa laa. Njaboot. Te dinaa xool suma njaboot man ci li may wax ak ni may doxee. Te am na fuñ ma yaree, dafa am fu ma bokk. Donc am na yoo xamante nii, mais àdduna du gudd tànk ba man ñu ma ciy gis ci plateau bu télévision. Ma jàkkaarloog askan bi di taxawee noonu.
Nga koy wax.
Donc bu ma toogee nag man Jaraaf Ndaw di wax ne damay Abdou Nguériser sama communication, c'est parce que dama bëgg a xamal askan bi que ne Abdou Nguer lam doon wax ci yoon la ko teg, daawul wax lu dul dëgg. Kooku man maa jël suma responsabilité wax ko, dama ne dama koy Abdou Nguériser. Te Abdou Nguériser nag le débat, xam nga li ci jiitu mooy lan? Képp ku ko bëgg a def, ñi ma ciy woo pour ñu def ko, damaa bëgg ñu déglu lan mooy Abdou Nguériser le débat. Abdou Nguériser le débat mooy bul fenal kenn, bul wax lu dul dëgg, bul wax mukk lu dul dëgg. Fexeel ba li ngay wax nga wax ko ci kàllaama boo xam ne sénégalais yi dinañ comprendre bu baax li ngay wax. Bul ragala fàttali nag ñii fi nekk nañ taxawee woon démb, lañ doon wax démb, lañ dig askan bi démb, te biñ ñëwee defuñ ko. Sosal bañ daan sosal nit ñi ak di yàq gor yi, di diaboliser nit ñi, tuumaal biñ daan tuumal askan bi, yooyu noonu nañ koy leeralal askan bi. Loolu mooy Abdou Nguériser le débat. Comprendre nga kon bu baax?
D'accord.
Kooku mooy Abdou Nguer.
D'accord, leer na.
Dégg nga? Maintenant fi may terminer rek mooy gis nga ça, le président Diomaye, président wu Sénégal yépp la, amul kenn ku ko nangul. Li nga xam ne nii nag mooy ku nekk ci ñun li ngay sentir ci moom, da ngay libre wax ko. Xam nga man lan lay sentir ci moom? Que ne fa mu toog nam waroon toogee, toogeewu noona na fees place am. Loolu mooy li nga xam ne mooy problème bi nit ñi mën a am ci moom. Ousmane Sonko nag du joxoñ Diomaye, dafaa joxoñ Diomaye parce que amul woon pexe. Ousmane Sonko ba muy joxoñ Diomaye, su mënoon doon candidat du mës a joxoñ Diomaye. Ousmane Sonko.
Mais ubbi woon nañ ko possibilité bi en fait.
Dama ne
bu ñu demee ba ñu reporter élection yi pour mu
D'accord na ci parce que bañu da bañu ko. Ba ñuy reporter élection yi.
Ah bon?
Macky Sall ba muy wax ne daf koy reporter, daf ko doon reporter pour moom ak Karim Wade ñu bokk.
Mais Sonko àndu ci woon.
Mais dafa la wax ne àndu pas toog ne moom buggu da ngaa mës a dégg mu prononcé wu.
Ousmane Sonko.
Nañ bàyyi nax bi ñuy nax nit ñi.
Mais jàppoon ne amoon na possibilité pour
Ousmane Sonko dafa toog ak Macky Sall waxtaan ak moom, dañoo juboo ci lu baree bari. Macky Sall jël organiser affaire yi jeex, ñu jël avion gunge ko mu dem ñibbi. Xam nga, bàyyee ko avion bi quelques jours, mu dem umra ji. Loolu noonu waxtaan moo ko indi.
D'accord.
Nañ arrêté.
Alors ñi jóg pour.
Mais mu may ma nag bu may wax, wax dëgg yàlla am def ni may def suy wax na ma ci dimbale rek. Wax dëgg.
Il a été courtois hein, quand même. Sànq ba léegi nag saa waxul.
Nag,
Vraiment ça naka nga gisee ñi doon def manifestation tey foofu ci?